Man Fallou Dioum laa tudd, dëkk kër Serigne Djili Fall ci ndongob Serigne Djili, dëkk Mbacke Bawol. Waaw, waajtaay wi de moom yomb na yombul, ndax li tax yombul mooy day liggéey bu jafe, waaye li ñu ko yombalal nag mooy ndigal. Ndigal liñ ci am moo tax mu yomb ci ñun. Moo tax bi sëriñ bi waajee rek ci la dongo yëpp dugal seen waaj, ndax sëriñ bi moom liggéeyam ndogu yi da koo fonk fonk goo xam ne su jubee rek loolu lu jege weer la koy tàmbalee waajal. Waajtaay woon ci la dongo yëpp yi bokk. Moo tax su bis bi ñëwee rek du bett sëñ bi, du bett dongo yi. Waaw, looloo sabab daal bi waajtaay bi mu ëgsee fekk nañu pare ci lépp, fekk na jumtuwaay yeeg liñ ci war a def lépp sëriñ bi dogal na ne moom loolu yemb na. Bis bu ne lay doon ndogo yi, bis bu ne la ko xalif général di Baye Fall di togg, Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, mu def ko ñaari xaaj. Benn bi day dem Touba ci ki fi nekkal Sëriñ Touba, benn bi li tax mu ñëw fii ci Njaareem, cosaan li sëñ Touba mi ko digle woon, mi ko digaloon sunu maam Cheikh Ibra, da ko digaloon fii ci Njaareem. Cheikh Ibra nekk fii ci Njaareem di ko togg di ko indil fii. Cosaan loolee nag moo tax ñu di ko wéyal ba tey. Ki fi nekkal sëñ Touba bu nekkee Touba ñu yot ko ko itam, faw mu beneen xaaj bi ñu xaaj ko indi ko fii ci ki fi nekkal Serigne Touba fii ci kër sëñ Bassirou gi, ndax cosaan li fii lañ ko daan wàccee, fii moo dekkan kër sëñ Touba ñu di ko fi wàccee. Kon moo tax ndogu yi saa yu weeru koor ñëwee, bii xaaj day dem Touba, bii xaaj ñëw Njaareem, ndax cosaan laa tax. Waaw, kumte yi ci biir weeru koor wi la rek, ndax fanweeri fan yëpp dañuy togg, waaye kumte bu ñëwee sëriñ bi day yokkaat, day yeesalaat liggéey bi, yokkaat xare ñiy lakk, yokkaat ñam yi, yokkaat boisson yi, yokkaat bool yi ba liggéey bi gën a couleur, ba gën a rafet, ñu yokkaat ñam wépp ba mu gën a mel ni ko sëriñ bi bëggee, ñu andiwaat ko. Loolu nag bis bi muy tombeel mooy 11 fan. Bis bu njëkk bi kumte la, 11 fan yi ak benn kumte la, 21 fan yi kumte la. Waaw, ñetti kumte yi moo am ci biir koor gi. Sëriñ kii sëriñ Jili Fall moo toog nii, moom sëriñ Modou Aminta. Defe naa pàkk bii lu toppal fanweeri at moom mooy taxawu ndogu yi nga xam ne moo fi ñëw. Loolu itam waajur mu baax sëriñ Modou Aminta Fall bi yàlla atee mu doon xalifab Cheikh Ibrahima Fall, liggéey boobu ëgsi ci ay loxoom, tombeeg moom mi ne ci ronam, mu jël liggéey boobu dénk ko ko, mu doxal ko loo jigee fanweeri at. Bi yàlla atee sëñ Modou Aminta ba fay ñibbi àjjana, kii fi toogal Cheikh Ibrahima Fall di sëñ Cheikh Jëmb jël liggéey bi di yeesal ko, woo ko yeesal ndigal li ci moom. Sa waajur bu baax fa mu la tegoon nga di ko yóbbu, tegaat naa la fa, dee ko def na nga ko daan defee. Loolu moo sabab sëñ Jili Fall mu baax mii di andi ndogu yi fii ci pàkkab sell bii di Njaareem. Loolu ëpp na fanweeri at. Ñun dongo yi ñu di ko ànd ak moom, ànd ko turu yàlla wi ak sell akum njàpp, am ci pas-pas bu rafet di ko def. Noonu daal lay demee fii ci Njaareem. Baol Times. Waa xanaa sant rek, ndax wax dëgg yàlla lii ngeen def lu rafet la. Mënan ngeen a dem, ndaje yi bari na, waaye da ngeen a tànn ndajam Cheikh Ibra ñëw ci di ko jël ak bëgg ko wone. Kon loolu yàlla leen Serigne Touba jàppaleel boppam. Baol Times mii daal yàlla na dem ba faw rajo yëpp ak télé yëpp ci doole Serigne Djili Fall mbaax mi toog. Jërë ngeen jëfati.
Waaw, Falilou Anne lan tudd, di taalibe Serigne Jili Fall Falilou, moom Cheikh Modou Aminata Fall. Waaw, di dongo ci kër gi nag. Waaw, ndongal ndongo yi. Waaw, taxawaayu ndongo yi day mooy bëgg rek ak it sof danoo sof, ndax danoo fekkoon murid bu mag ba di ko def, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Ñun nag ay dongo dongo waat lan rek, topp ci ginnaaw sunu sëriñ, di ko ànd ak moom, di ko jëmmale yëpp bis bi, maanaam di ñëw ci ndogu yi. Dara taxul nag lu dul bëgg bëgg Cheikh Fall ak fas ko yéene liggéey rek ba ban koy fekki rek. Loolu daal moo tax ñu ñëw ci bis bi. Yi rek bool yi day bari, neexu la wàññi, waaye nag bis bu set nag ndogu yi day am. Maanaam waa kër sëñ Modou Aminata Fall di sëñ Cheikh Jëmb, moom bis bu yàlla sàkk ba weer wi tee day togg ndogu yi. Ñoom amuñu benn bis bu dul togg. Baay Faal gi nag bari na, am na ñoo xam ne pari bis la ñuy togg, ñii ay ajjuma, ñii ay gaaw, ñii yeneen bis, waaye ñun ñoon ba weer wi dee ñu koy togg moom. Amuñu benn bis boo xam ne nii maanaam du duñ ko togg, yëpp dañ koy togg. Maanaam suñu ñëw nii, bu dee bu dul bisu kumte yi, suñu ñëw dana doon fanweeri 20 bool ak ñett, 20 bool ak ñett lay doon. 23 dana ñëw fii, 23 dana dem Touba ba weer wi dee nag. Waaye nag kumte bi nag day dolliku nag, day am ay toftal yoo xam ne day bari ba du neex a wàññi moom, day bari lool, day bari lool, ndax dana ëpp sax maanaam ay 40 bool ak nangam da koy ëpp. Waaye li ma la mën a wax lu wér daal Mooy bisu Yàlla sàkk 23 dana ñëw fii, 23 dana dem Touba. Ba weer yi dee nag, ba bésu Korite ga, ci bis bi dañuy xëy andiwaat ko fii, xëy yóbbu ko Touba, ñun door a dallu. Bi mooy mu xoot yëf yi daal, jëf jël la, ma seetaan nag, ma ñeetaan, ma kotosu. Jëf jël la, ku jëf daal da nga fayu, waaye ku jëfut dara nag doo fayu nag. Kon nag jëf leen. Cheikh Fall daal yoonam waa ngi nii, wane na ko. Ku jëf bokk nga ci, ku jëful bokkul.